Waaw, Moutari, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi dool ziar, maa ngi di fay, maa ngi dool ziar bu baax, di leen nuyu quoi.
Waaw, ñu am mbégte loolu taxaw ak yow l'international. Ñu gis franchement parler qualité bi nekk ci yow. Dañ lay ñaanal rek, xam nañ ni wax dëgg Yàlla am nga niveau pour dem jouer ligue professionnelle en Europe, mais loolu suñu Borom moo ko moom, wërsëg boobu Yàlla na Yàlla Yàlla nga ci bokk. Waaw, ñu ngi la koy ñaanal, di la wax rek tey nag gis nañ ngeen jouer benn match boo xam ne tey mën nañu wax ni match tactique ngeen joué, parce que gis nañ match bi mu ak benn tension, mu ànd ak tension ak beaucoup de fautes. Loolu nag lan moo koy expliquer?
Waaw, match bi moom nekkoon na match yu métti. Boo xoolee lu ko gën a métti sax, état terrain boo xoolee moo gën a métti, ndax boo xoolee lii nii, état terrain bi mënuñu produire jeu bu ñu bëgg carrément. Loolu moo gën a indi match bi, mais nekk na match bu serré, ndax ñaari équipe yëpp dañ soxloon point yi, ndax Jaraaf soxloon na point pour dem ci kaw, ñu dem soxloon point pour équipe bi gën a mën a maintenir pour déwén incha Allah. Loolu moo tax match bi gënoon serré. Ba pare terrain bi tamit nekk na ci adversaire quoi, terrain moo gën a tax sax match bi gën a métti quoi.
Waaw, parce que gis nañ tey Teungueth FC, xool nañ peut-être année yi passé ak année bii du benn. Lan mooy expliquer loolu? Parce que gis nañ position bi ngeen taxawee.
Waaw, ren moom nekk na année bu métti sax boo xam ne xaaruñu ko woon. Waaw, suñu objectif mooy jëlaatoon championnat bi, loolu lañ bëggoon, mais antuwul. Gis nañu ren affaire yi métti na suñu côté trop, xamuñu, mais ñi ngi liggéey li ñu daan liggéey, ñu ngi koy def, li ñu daan joué ñu ngi koy joué, mais mënuñu gagné. Mais alhamdulilah, ñu ngi doon continuer liggéey ba fan yi continuer nañu 4 matchs ak bii mooy cinquième match yoo xam ne 4 victoire ak benn nul. Alhamdulilah quoi, gëjoon nañu am loolu, mais métti na ren si suñu métti suñu saison bi.
Parce que dañuy gis des fois benn pression ñu koy def ci entraîneur bi Youssouf Dabo. En plus tamit dañuy expliquer, dañuy wax naan bon, seen attaquant bi génn bi dem Soudan, bon, pour ñu remplacer ko ci équipe bi tamit day metti. Est-ce que tey jii nii jotul tamit, parce que ak niveau bi ngeen am sur le plan africain ak fii ci Sénégal, ngeen di am effectif boo xam ne benn joueur bu génn rek di ngeen am ko ko mën a remplacer quoi?
Waaw, loolu tamit daf ñu xaw a pénaliser quoi. Boo xoolee suñu départ yi ak ñu ñuy recruter tamit, xawuñu adopté tuuti ci championnat bi tamit, loolu gën na métti. Boo xoolee tamit suñu départ yi ñu am tamit xaw nañu indil xaw tuuti difficulté, mais teewul équipe bi li ñu doon football ba léegi moom la ñu football, li ñu doon liggéey moom la ñu liggéey, mais bokkut ak daaw ak daawaati géej quoi. Waaw, loolu mooy problème bi.
Benn la dernière question bi rek moom mooy comme ci football local bi, parce que gis nga temps yi, bon, stade yi mi ngi ñëwaat, ñi ngi gis sponsor Lonase mi ngi ñëw. Tey jii nii, est-ce que doo def benn appel rek? Xam nañ ni sa entraîneur Aliou Cissé tamit ñuy def appel pour mu ñëw di seetaan championnat local bi tamit baax na ci.
Waaw, ñu def appel moom, loolu la ciy baax. Xam nga ñuy ñëw di seetaan championnat local bi, ndax am na ay talent tamit. Boo xoolee même équipe A bi, ñu fa nekk ñëpp fii lañ jógee, ci équipe championnat bi lañ jógee ñëw fii. Kon nag il est temps gars yi ñëw mobiliser wu, ñëw jàppale championnat local bi, ndax local championnat bi la ñu am. L'essentiel daal li may wax daal mooy nañu moytu tension yi rek, nañu wàññi tension yi, xam nga, ndax football la ñu wax, bu jeexee jeex na, après ñu ñëpp ñooy nekkaat dem si yoon. Man daal li may wax ba mobiliser, nañ mobiliser ñun ñëpp, supporter match bu jeexee, après ñu nuyoon te nekk si jaamu. Ñun ñëpp, ñun ñëpp benn lañu daal. Man daal loolu laay woo, nañ maa ngi woote daal ci calme, ci dal daal. Waaw, loolu laay woote daal, ci fair play daal.
Merci, merci, kontaan nañ, merci, naa la woo. Le capitaine.